Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alshaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu tey nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey dañuy wax ci ndénkaane bi nga xam ne Luqmaan doon na ko dénk doomam, te ndénkaane boobu mën a law ci mboolem jullit ñépp ñu jëfandikoo ko. Képp koo xam ne nii baay nga, mën nga koo dénk sa doom, waaye képp koo xam ne nii doom nga, mën ngaa jëfandikoo ndénkaane bi bu fekkee sa baay dala koo dénk. Luqmaan wax doomam ji ne ko: in kunta fi salaati faxfas qalbaka. Su fekkee yaa ngi ci biir julli, sa xol bi nanga ko wattu, maanaam bu ko nekk di ko fér-féri ci mbiri àddina. Boroom xam-xam yi dañuy wax ni julli ku ragal Yàlla dëgg mooy ki nga xam ne ab xolam nocc na ko ci àddina ak mbooleem li ci àddina, waaye fu mu ko jëmale mooy ci borom bi subhaanahu wa taala, teewlu julli ga. Mu dellu waxaat ko ne ko: wa in kunta fi majaalisi naas, nee na ko bu fekkee dangaa nekk ci jataayu nit ñi, sa làmmiñ nanga ko téye. Bu jataay bi neex xumb, nga yor saw làmmiñ rek boyal ko, lu ne nga di ko wax. Man ngaa wax ba wax loo xam ne nii dana ëpp, ndax ni ko olof di waxe rek, làmmiñ moom bal la, su ko see rëcc rek xamatoo fu mu jëm. Mu ne ko nag boo nekkee ci jataayu nit ñi, na ngay téye saw làmmiñ. Mooy li yonent bi wax rek: fal yàqul xayran aw liyasmut, na nga wax aw yiw te noppi. Foo toog ci jataay, na nga wax aw yiw te noppi. Mooy lépp lu amul njariñ rek bu ko wax ci saw làmmiñ woowu. Mu tegal ko ci ne: wa in kunta fi buyuti naasi, mu ne ko bu fekkee dangaa nekk ci biir këru nit, kër goo xam ni du sa kër, nee na sa gis nanga ko wattu. Maanaam biir néegi nit ñi bu fa nekk fab sa gis rek boyal ko, leen lu ne nga di ko xool. Sëriñ Tuubaa da koy tere ca Nahjul Xadaayil Aaji, nee na boo jëlee sa gis di ko wëndeel ci néegub jàmbur bu bokk te sam néeg, mën ngaa dem ba yër fa loo xam ne nii waroo ko woon a gis, te boobaa sa bët mën na koo daal di xool. Moo tax mu ne ko boo nekkee ci biir néegum nit, sa bët nanga ko damm, waaye bul nekk rek fenn fu ne nga wiir wiiri fa di ko xool. Mu ne ko bu fekkee da ngeen a wen kunta ala taamin, bu fekkee da ngeen a tiim aw ñam, sa mbàq nanga ko sàmm, maanaam sa biir bul nekk di lekk lu ëpp. Na ngay dañuy wax ne biir bi danga koy xaaj ñetti xaaj, benn bi ñam, benn bi ndox, benn bi nga noyyee ko. Waaye fekkee dangaa nekk ci ñam rek, jël sa mbàq di lekk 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 ba diis, ak jaamu Yàlla dana la jafe lool, ak jaamu Yàlla dana la jafe lool. Mu ne ko ñaar yi ci des nag moom bu leen di fàttaliku mukk. Kon ndénkaan yi juróom-ñetti ndénkaan la. Ñeenti ndénkaan yi mooy boo dee julli sa xol nanga ko wat, boo nekkee ci jataayu nit ñi sa làmmiñ nanga ko wat, boo nekkee ci biir néegu nit ñi sa gis nanga ko wat, bu fekkee dafa nekk ci aw ñamit sa biir nanga ko wat. Yeneen ñaar, yeneen ñeent yi ci des, mu ne ko ñaar yi bu leen di fàttaliku mukk mooy lan? Isa atu naasi, mooy ñaawteef yi nit ñi di def, yooyu bul foo toog rek di fàttaliku ñaawteefu jàmbur. Beneen ba ca des mooy wa insaanuka ila naasi, maanaam li nga xamee ne yaa ngi koy rafetal di ko jëmee ci nit ñi, loolu bul foo toog rek di ko wax. Fanaa nag léegi safaan bii moo bari, nit ñi fu ñu toog di wax ñaawteefi nit ñi, lu ñu defal nit wax ko. Mu ne ko nag isaatu naasi wa insaanuka ila naasi, ñaar yooyu moom laa tas karhuma, maanaam bu leen di fàttaliku mukk. Bu nit defee lu ñaaw, bul toog ci biir nit ñëpp mukk di ko fàttali nit ñi. Boo defee lu rafet jëme ci nit ñi, bul toog mukk di ko fàttaliku. Mu ne ko yeneen ñaar yi moom bu leen leen di fàtte. Ñaar yi moom mën nga koy fàtte, waaye ñaar yi bu ko fàtte. Muy ñaar yan? Allahu azza wa jalla, bul toog mukk ba fàtte Yàlla. Beneen ba ca des, bul toog mukk ba fàtte àllaaxira. Kon mu nekk ndénkaan yi nga xam ni moom, aleykum salaam, moom la Luqmaan Dénkoon doomam ja Luqmaan nag di boroom xam-xam bu mag, nekk koo xam ne nii wax dëgg Yàlla, Yàlla dénkoon na ko ay xikam. Kon nit ki na bàyyi xel loolu, fu ma mën a nekk rek fexe bay wattu, bu dee julli muy wattu làmmiñam, bu toogee ci nit ñi xafan, bu dee julli mu wattu xolam, bu toogee ci nit ñi mu fexe ba wattu aw làmmiñam, bu fekkee dafa nekk ci biir néeg boo xam ne moomu ko ak gisamit mu wattu ko, su fekkee dafa nekk ci aw ñam mu fexe ba biiram bi mu sàmm ko ba bañ koo duya duy duy ba mu fees. Mu ne ko ñaar yi nag bul nekk mukk di ko fàttaliku, muy ñaawteefi nit ñi ak yow rafet li nga xam ne defal nga ko nit ñi, waaye ñaar yi bu ko fàtte mukk, muy Yàlla ak àllaaxira. Muy ndénkaane bu am solo. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يقيني إلى الجناب ما ليس يرمد.